Bu dendeeg ñi xuus ci biir bidaa yi di ci dund guddi ak bëccëg, mu jàppe loolu mu nekk lu woyof, woyofalal leen ko. Loolu du dundinu ahlu sunna, rawatina nag di ko bokk ak ñoom, wala yaasu billah. Kon njuumte la ci koo xam ne dafa askanoo ci alkitaab wa sunna, mu jàpp ne mën naa xuus ci biir bidaa wala muy jëflente ak waa bidaa ci yenn jëflente yi. Waxuñu ne buñ jaxasoo ak moom, bu mu wax ak moom, bu mu def ak moom, war na koo laabiire, war naa wax ak moom, war naa jëflente ak moom, waaye day bu mu bég ci bidaam, bu mu ca bokk, bu mu jaxasoo ak moom ci bidaa yi. Léeg-léeg dañuy seetlu lenn ci ñuy askanoo ci sunna, la ñuy muñal waa bidaa duñ ko muñal sax seen mbokk yi nekk ci biir sunna. Kooku njuumte lu rëy la. Boo toogee mën a wax wax ju leer naññ, critiquer sax sa mbokki jullit yoo xam ne ci sunna lañ nekk, ba noppi boo wéeteeg waa bidaa ne cell ci bidaa yi ñuy def, wala sax ñu wax ci sa kanam wax yu doy waar nga dégg ko ba àggal ne ci cell, ba noppi teew fañ nekk. Loolu lu mat a wattandiku la mbokki jullit.